Job.
Bala ngaa dog, boo jëlee tàndarma, looy wax?
Su ma jëndee tàndarma. Laa ilaaha illallah, kii laaj na lu neex.
Noo dundee koor gi?
Waaw, koor gi de ñu ngi koy maintien rek. Waaw, nekk ci woor comme xas nañoo tàmm koor moom, koor moom mënuñoo def dara.
Mais sa yan activité nga daan gis daan nga ko def ci koor gi te actuellement nii mënatoo ko def?
Iri ah, Yàlla kay nee na weeru koor gi lépp lu baax nañ ko si def kay, iri kay bokk si. Loolu moo nekkoon sama activité, mais instant bàyyi naa ko. Waaw, saison bi sax am naa lu ma métti waaye tëjuma saison.
Waaw, guy 95, mon ami.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Donc noo dundee koor gi?
Waaw, koor gi, xam nga koor gi moom comme que jaamu Yàlla 100% la, te benn boo ci def ñu fay la ko 10. Julleeg maandu rek, maandu, maandu, surtout maandu.
Donc lan nga daan def avant koor nga ko daan def te instant yi nii mënatoo koo def ci koor?
Waaw, liggéey bi, waaw, parfois xam nga rek sant Yàlla quoi. Xam nga ñun moom parfois xam nga ñu dal ci, parfois tamit mooy loolu.
Non, lekk heure bi nga daan def te heure bi saa yi mënoo ko, waaw.
Bala ngaa ndog, looy wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma
Nuyu naa la.
Sant bëggee naa la, mbër.
Noo dundee koor gi?
Ah, woor ci jàmm rek, comme ni jullit yëpp di wooree rek. Waaw, teg ko ci yoon.
Maanaam sa wàllu programme ak say activité, lan nga gis ne actuellement nii wàññeeku na, bàyyi nga lu bëri ndax koor?
Waaw, am na su bëri nag loo xamante ni wàññi nañ ko quoi, comme ni ñu doon demee Dakar, xam nga, baagante yi, va et vient yi. Waaw, loolu lu ci bëri arrêté nañ ko quoi. Dañuy xam nga journée bi comme boy yi dañ daan jël cag-cag dem Dakar jëndi marchandise, ñëwaat toog ci place bi job. Mais léegi da nga koy woo rek moom mu dem, ndax koor gi day metti quoi, doo mën a yëngooti yenn yëngu yi.
Waaw, man moom samay activité yëpp maa ngi koy def de. Waaw, maa ngi koy def parce que koor gi moom, parce que tàmm naa ko. Waaw, man xiif moom daanaka tàmm naa ko.
Bala ngaa ndog, looy wax?
Balaa maa ndogu.
Bala ngaa dog.
Balaa maa dog.
Boo jëlee tàndarma bi.
Bisimilah rek laay wax. Alhamdulilah rabbil alamin. Allahuma rek laay wax dog.
Looy wax nga ni?
Bisimilah. Allahuma rek laay wax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Maa ngi lay bëggee.
Ah, sant bu baax, sant bu baax.
Noo dundee koor gi?
Ah, sant Yàlla rek biñ ko fekkee. Saa maam dañu loo fekkee di ko jàmbat mu ñël yaa fekke. Comme ko fekkee nañ ko ni sant Yàlla di julli ci yonent bi. Waaw, macha Allah.
Bala ngaa ndog, looy wax?
Bisimilah rek, taalibe sëñ Fall laa man. Bisimilah laa wax, barke sëñ Fallu, pare naa si.
Bala ngaa ndog, looy wax?
Barke sëñ Fallu, barke sëñ Fallu, juróom-ñaari sëñ Fallu laa.
Ñu jànkuwanteel ak tali bi, ñun ñu yor moto, vraiment borom moto yi nga xam ne ni borom moto yi sonal nañu trop.
Waaw, dëgg la, métti na trop nag, waaye xam nga rek nit moom, wax dëgg fa Yàlla moom, lépp loo dugg moom, xam nga da nga ci ànd ak sa conscience. Métti na trop, waaye ñu ngi koy sant Yàlla quoi tamit benn instant, wax dëgg fa Yàlla.
Bala ngaa dog, boo jëlee tàndarma bi, looy wax? Bala ngaa dog, boo jëlee tàndarma bi, looy wax?
Ah.
Bala ngaa dog, looy wax?
Bala maa dog, man damay ñëw rek lekk ko de.
Bala ngaa dog, looy wax?
Ah, boobu nag moom maa ngi koy répété fan yii yëpp, mais répété mais mënaguma ko.
Liñ ci jot a am may ñu ko.
Ah Fall, dégg nga, bàyyi rek balaa maa wax lu ëpp. Ah, damay bañ a def penalty, xam nga Alxuraan kenn du ko.
Penalty kay du ma ko seetaan muy dugg.
Ah, allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risika xaddamtu, xaw ma, dimbali ma rek.
Bala ngaa ndog, looy wax?
Ah non, booy doog ko xam nga ñun ay jullit la. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika axfart ixfir lii ma qadamtu wa ma aqart.
Loolu ñoo na ci Ndakaaru ak li ko wër.
Waaw, alhamdulilah.
Nekkul kii allah ma lakk su ma bikal amantu wala du loolu? Bala ngaa dog. Bala ngaa dog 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 dog, bala ngaa dog. Allah ma lakk sum wa bika amantu, waaw, loolu la. Ah, moo tax kat affaire bi jaaxal ma.
Ah, parce que yéene dog ci yërmande Yàlla suñu borom.
Am na nu ko gars yi di waxee, allahumma laka sumtu.
Ah waaw, kooku de moom xam naa mokkalu ma ko moom.
Koor gi, ah, koor gi de sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Bala ngaa dog, boo jëlee tàndarma bi, bala nga ko lekk, looy wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa bima risque aqar, waaw.
Looy wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa bima risque aqar.
Nga dog.
Waaw, après nga ñaan li nga bëgg nga dog.
D'accord.
Ah, yu bëri bàyyi naa ko instant yii koor gi. Ah, kii na de lu sant Yàlla rek. Waaw, loolu nga wax ak Baye Fall ñu yónnee suukar kafa gi. Waaw, boo yoree ay xaalis moom te dimbali woo si nit ñi du jëriñ dara, da ngay dee bàyyi ko fi, waaw.
Gannaaw bala ngaa dog looy wax?
Ah, vraiment dog bisimilah, sant Yàlla suñu borom. Waaw, weeru koor gi moom nice. Ah waaw, sant Yàlla rek.
Bala ngaa dog looy wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wala fi lii maa xadara ma axart, noonu la.
Koor gi xanaa sant Sëñ Tuubaa rek ak góorgóorlu di ko woor, jaamoo ko Yàlla.
Bala ngaa dog looy wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma
Yaa ngi jàpp.
Sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Yaay, noo dundee koor gi?
Xanaa metti moom, buy taw galaas sax day metti. Koor dara seddu ci, buy taw galaas sax day metti.
Mais bala ngaa dog, boo jëlee tàndarma bi looy wax?
Allahumma laka sum ngay wax, ñaan sa soxla.
Allahumma laka sum rek.
Ah, waaye yeggale ko rek, ñun njàngum géwél lañ jàng.
Sant Sëñ Tuubaa wér.
Frère, naka ngay dundee koor gi?
Ah, comme ni ko yeneen gars yi dundee rek.
Yan activité nga daan def ci koor gi ak li nga xamante ne muy koor gi moom différence?
Bon, man nag koor nag mënul changer sama programme, parce que koor moom bu ñëwee dañ koy jàpp comme niñ daan dundee rek. Parce que koor moom jaamu Yàlla comme yeneen jaamu Yàlla rek. Certes am na ay bonus, mais dañ koy dund comme yeneen mois yi rek, mais dinañ changer quelques ak nuñ ko mën a waxee sax, quelques activités yi ñu daan def, waaye wàññi yenn yi, parce que du si ñàkk, parce que weer yi moo ko laaj, parce que Yàlla moo ñu sant pour ñu sellal ko. Sant na pour ñu sellal ñu mois yëpp, mais surtout mois bi da seeral.
Bisimilah rahmaani rahim mën naa ko.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin mën naa ko, waaw.
Booy ma waroon iri def maa pont. Loolu moo tax instant yii maa ngi dund lu métti ndax mënu ma
ko. Ngaa dog, boo jëlee tàndarma looy wax?
Lan loolu noonu? Loolu ñetti tur la si Yàlla boole de. Allahuma la ko kunta, Amadou ak Isa. Mooy allahuma la ko kunta wa bika Amadou wa Isa rak Isa raxabtu was. Noonu la daal, ñett yooyu la mu ngi si biir.